Baax na. Kon Alaaji, gannaaw élément bi, kon ñoo ngi dikkaat léegi ci kanam.
Waaw, incha Allah.
Ok, mi ngi noonu, jaajëfal ko moom Alaaji Sandiogou Mbengue. Tey bàyyi élément bi ñu indi lu mu ak ci lu muy dox ak lu muy wax.
Waaw, acca élément bi kay xam naa ne.
Wala ñu déglu ko te ñëw.
Waaw, dañ koy déglu.
Ayca, kon ñu dem déglu ji kii nga xam ni daal am na ay jafe-jafe yoo xam ni jàpp na ni yoon am na ci wàll, waaye am na injustice bu am.
Waaye ñun daal problème bi mooy comme li ma la wax si ñaari audio yi rek. Lii la mooy ñun daal jaaxle nañ trop fii nii te xamuñ nan la ñoo def. Xañ na itam ñàkk xam yoon itam mu ngi si. Ndax koo fekk si toolam muy ruuj nga ñëw jàpp ko yóbbu ko dëj ko benn place ne kon tàngam ngeen a fay. Ñi fay leen foofu 10,000 5, 10,000 ñi bàyyi leen ñi dem. Bu ñu waxee ñu ne bu ngeen fayut yi dañ leen di yóbbu Kolda. Xam nga ab baykat heure bi Yàlla ji taw nga ne dama laa yóbbu Kolda dëj ko foofu noonu. Moo xam ñi dëj leen moo xam ñi ñàkk leen def, xañ na sax mën naa nekk ñi leen di napp noonu rek pour bëgg a jël seen xale. Léegi nga wax ko loolu, léegi du xam ne nu muy def, lépp lu mu am sa kër ga moom lay jaay ñëw indi pour génn war a dem toppatoo ji toolam. Te tool bi nga ko jàppee ne su beneen at ñëwaatoo moom nga koy ñëwaat fekkaat ko foofu noonu muy ruuj nga dellu ko jàppaat yóbbu dellu téyaat noo ko 20,000. Léegi depuis ñi commencé fii nii dafa yàgg, at bu nekk ñi ñëw fekk leen foofu jàpp leen. Loolu dafa metti. Te léegi amuñ fenn fuñ ko jooytoo nag, amuñ fenn fuñ ko jooytoo. Te ñoom ñi nga xam ne ñooy jàpp nit ñi, ñoom liñ ñee jàppee ñoom ñoo koy def. Yow yaay dagg bant yi, yow yaay yor sa machine di ko dagg di jaay bant yi ba pare ñëw ki nekk ci toolam nga fekk ko ci toolam jàpp ko yóbbu ko mu dellu la nga dellu ko fayee ko at. Man daal moom daal ma dama seet affaire bi daal mu jaaxal ñu trop, mu jaaxal ma man trop man. Waaw, gars yi barki démb rek maa ngi waxtaan su ma rakk tey mu ni ma gars yi daal gis nga ñi ngi nii seen seret yi ñi ngi romb ni ñi ngi sarse seen seret yi, ñeenti seret ñu ngi ko sarse ay bant. Te buñ fi jàppee borom seret dañoo nangu seret baa ci yëpp, te koo xam ne si tool la nekk wala muy defar néegam. Waaye lii moom si tool yi sax lañ leen ay fekk ngay gajji tool, bu fekkoon ne gor garab la waaye sa tool nga ne di ko gajje di ruuj ñii di ji nga ñëw fekk leen fa rek jàpp. Man sama rakk bay foofu la nekk jàpp nañ doomam, sama rakk mu ngi noonu jàpp, sama doomu nijaay mu ngi noonu jàpp nañ ko fa. Te ay du ñooñu ñëpp lañ fa jàpp dafa bëri. Léeg-léeg oto la ñoo sarse wala ñu jël ñoon jël sarse yóbbu di la ñëwaat sarse yóbbu. Yooyu yëpp buñ calculé ne loolu ñëw 10,000 5, 10,000 yooyu ñuy def ko seen poste demul sax si fo si kii bi ñoom ñoo koy téye fii. Waaw, moo tax ñi liñ fi amee si alal kenn xamul nu mu toll. Waaw, maire yi aussi noonu. Waaw, maire yi fii balaa nga leen di gis rek mooy comme li xew fépp la. Maire yi moom jarul sax may wax li xew fépp moo fi nekk. Fii de moom dara lañ fi du def, fii ndox amu fi, dara amu fi. Waaw, maire yi fii lim yor si di lim xaalis liñ ko jox xaalis yooyu yëpp mu ngi ko dajale lii daal maire yi daal mbiram maire yi sax man yooyu tëlut ma. Waaye suñ tool yi daal nit ñee def daal di ñu si sonal, di ñu jàpp, di jël di ñu fayee ko xaalis yoo xam ne ni xaalis boo xam ne ni yow jiw wi nga yaakaaroon moom ngay jàllar bi ko at jaay ko fayee ko. Ala nooy def ba xam yow léegi dund bi jeex na, jiw wi nga faraatoo ko bon sonn ñi del la jàpp nga del jàllar bi ko at jaay ko dem fayee leen ko. Ñoom ñooy jàllar bi ko te del daggaat bant yi dem di ko jaay. Te ñun duñ leen kalaame, ñun xamuñ fuñ leen kalaame comme ñoom ñoo fi toog ne ñoom ñoo fi nekkal nguur gi di aaye bant yi, te ñoom ñooy dagg bant yi ba pare jàllar bi ko di ko jaay ba pare ñun fekk suñ tool yi ba pare jàpp ñi di ba pare di kii di jàpp ñi ba pare di ñu fayee ko. Ci Médina Yoro Foulah. Waaye dëkk yi ñu duñ ko def waa Médina Yoro Foulah, dëkk yi nga xam ne mooy yi sës foofu noonu la ñuy topp ay kurkur Kawsara kurkur Balla ba Medina Munawar sanc boobu noonu mooy sanc buñ fu mujj sanc su may woon waaye.
Mi ngi noonu kon bàyyi mu mel ni élément bi benn la ci élément yoo xam ne li ma ci déggee daal mooy man Souhaïbou daal damay aaye ko tox yàmbaa ci kër gi. Waaye su ma tëjoo ci sama biir néeg moom yàmbaa laay fanaanee tux ba bët set. Maanaam daal ñii aaye xaw ma eaux et forêt la xaw ma ban la ci branche yi. Waaye daal ci seen tool yi bopp ñoom yi ñu moom gaj ji sax buñ ko defee fi nga xam ne fa la ñu war a ruujee ñu jàpp leen yóbbu. Nee nañu ñu jéem a dajale li nga xam ne mooy jiw wañ doon korkalal daal leen koy fayee. Te ñoom ñi ngi dem ci seen biir toole di fa dagg ay garab di yóbbu, waaye ñoom kenn sañu faa dagg benn xat. Lii nag xaw ma lu mu doon, waaye dafa mel ni daal jaay ak doole la ci àll bi. Te nee na am na dëkk yuñ taamu di ko def ak dëkk yuñ taamuwul.
Waaw, xam naa ni ñetti point rek yu gàtt rek.
Waaw.
Benn bi mi ngi jëm si opposition bi mooy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal.
Non non, xaar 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 xaar, attends. Élément nga dégg nii de.
Waaw, si élément bi laa jëm si.
Waaw, lii la ñu wax affaire bant ak yooyu.
Waaw.
Looy wut ci Ousmane Sonko opposition?
Waaw, pour moom dama siy ñëw.
A ci ñëwal.
Ndax doxu ñaxtu bi ñu woote tey exemple. Bu fekkoon moom dem na si ñii nga xam ne ñi ngi si àll bi mu diglu leen jox leen nopp.
Kan?
Ousmane Sonko.
Loolu rôle am la.
Waaw.
Maire Ziguinchor la.
Waaw.
Maire Ziguinchor.
Mais moom moo fi ñëw laax di wooteeg di yëf ak il faut mu dem jox leen nopp askan wi si àll bi. Laaj leen lan mooy seen problème.
Mais yow loolu rôle président la.
Waaw, maa ngi ñëw. Mu laaj leen lan mooy seen problème. Ñoom ñu wax ko ko, bu dajalee loolu lépp def ko si këyit, ñëw si doxu ñaxtu bi leeral askan wi jafe-jafe yi nga xam ne nekkee nañ ko. Moom day baax, dañoo war a dem si kaw gi di nemmeeku waa kaw gi di xam yan jafe-jafe la ñu amee. Benn. Beneen bi ñoom li ñuy def am nañ si droit, dañ leen a yeb rek.
Ñan la?
Ñooñu baykat yi.
Waaw.
Kenn ku nekk am nga droit am sa ay tool, fekk garab gu mag nga gas ko ba wër ko.
Waaw.
Buddi ko teg ko nële, fejarte ko dem jaayi. Yaa moom sab tool. Borom tool bi daal tàggu ko, nee ko damaa bëgg garab gii, wala borom tool bi jox la ndigal ni la mën ngaa dem dagg garab gee. Mais kenn ku nekk sab tool bu la neexee da nga koy déjjati ba dara duut fa taxaw. Tool bi day set wicc, tracteur bi bu ñëwee mën a bay mbay mu yaatu, dara du ko kale. Dañ leen a yab rek.
D'accord.
Mais buñ leen yëbutoon kenn du leen jàpp seenu tool. Li ñuy bañ mooy forêt. Mooy àll bañ romboon sa xel comme ma naan la àll bi ku ko moom, nga naan lii de xanaa gouvernement bi kenn moomu ko, ngay ngand nekk fa, loolu la ñuy tere ku ko gajj.
Waaw.
Mais ku am say tool am nga droit róoj ko, garab sax du fa taxaw.
D'accord. Kon lii ñii ñoom lan moo leen war ci lii?
Lii li leen si war mooy yor ay radu yu gudd yu baax, kenn du leen jege.
Mu ni?
Ay radu ak ay sémmiñ.
Ñoom baykat yi?
Waaw.
Yow xeex ngay woote de.
Waaw.
Non, non, Assane.
Ah, yaa nekk sa tool di liggéey, ñu fekk la fa mënoonte la yóbbu la. Buñ la yóbbu kay nañ yóbbu loo xamante ni mënut dara.
Borom radu nu muy xeexee ak borom fetal?
Dañ laa ñemee dóor fital. Dañ ko ñeme.
Yoon moo leen yónni.
Ma ne gars yi ñu wékk ko fital yi, mais duñ ko tiire mukk. Waaw.
Te ngaa bañ a dugg ci oto yi yàqu yi.
Dugguma si oto yi yàq, sab tool nga nekk di ko bay.
Yor fetal nga naan du ko tiire.
Yaa moom sab tool di bay. Nekk si sab liggéey, bul nangu kenn di la mënoote si sa dëgg. Dëgg moom bu la si kenn mënoote di la yóbbu.
D'accord.
Dëgg rek, nañ nekk si dëgg rek.
D'accord. Kon ñu résister daal.
Résistance.
Moom ngay woote foofu.
Waaw, si àll bi, kaw gi, waaye wuute ma ko Ndakaaru.
Waa laaj dégg nga waay. Nee na mi ngi woote résistance ci àll bi waaye woote wu ko Ndakaaru. Ah, déedéet.
Résistance ci àll bi.
Waaw, ba pare Ndakaaru nee na woote wu
Woote wu ko Dakar.
Àll bi bu leen ko déglu de.
Ay kii ku mën a tappale la.
Alaaj, kon boo dégloo élément bi dafa mel ni am na ñoo xam ne daal seenu néew doole ci la ñu nar a jaar ba xañ leen seen suuf.
Waaw, xam nga sànq sa waay nee na. Nee na Ousmane Sonko daa war a génn. Xam nga c'est que sa waay moom wax dëgg fa Yàlla moom élection yi 2024 jotagul waaye jox na Sonko réew mi.
Moom.
Moom boo ko dégloo waaw.
Ah, lu tax?
Waaw, c'est parce que sa waay boo ko laajoon sax lu tax sombi li ñorut.
Waaw.
Mu ne Ousmane Sonko daf cee war a wax. Waaw, moom wax dëgg fa Yàlla réew mi moom yëkkati na ko jox ko Sonko moom bu yàgg.
Wax dëgg Yàlla, baykat yi am problème Baykat yi am problème mu ne Ousmane Sonko.
ci élection yi moom. Waaw, moom baykat yi bu ñu amee problème mu ne na Sonko ñëw.
Keroog essence bi fii lañ ko laaj ci essence bi mu ne ma Sonko la.
Fii mu ne Ousmane Sonko daf cee war a wax. Moom daal lu jóg. Moom Ousmane Sonko la ciy wax, moom fàtte na ni am nañ président ci réew mi.
Waaw, dëgg la.
Ba yu mel noonu moom moo war a jóg waat. Jaay doole nag moom yàgg na bari. Comme ni nga xamante ni bii noonu la ko kii waxee. Parce que néew doole rek warta mën a tax.
Ndeysaan.
Ñu nangu li nga moom. Donc je pense que ni lépp loo ci gis rek war nañ ci séentu yenn yi. Parce que nag naa la xamal leen ci àddina.
Waaw.
Boo jàppee ñi néew doole ñëpp di leen noot.
Waaw.
Te yow li nga xamante ni bii moo tax nga am doole yëpp, ñi néew doole la jox doole.
Ndeysaan.
Ak loo mën a ne nag. Bu néew doole amutoon, borom doole du am sens.
Déedéet.
Kon faaw ñu gën leen a jox cër. Aussi tamit gën leen respecté, wàccoog ñoom. Li nga xamante ni moom la nit am, li nga xam ne mooy yoon. Ñu kii ko quoi, nu mu tudd, ñu jox leen li nga xamante ni bi mooy yoon. Nit ki lépp loo xamante ni bi am na ko muy dëgg. Bu dee li mu wax lu wér la, parce que lay yow kese ñu yaay la it. Naqarim xel tooloon noonu.
Waaw, koo xam ne yow amoo droit sax gajj sa tool.
Waaw, xam Waaw, xam nga loolu mooy li nga xam ne moom la ñu wax.
ñax ya fa nekk pour mën a bay. Waaw.
Lim ñu wax buñ ci tënkoo moom day mel ni lim ñu wax moom dara du ci yoon. Mais la waral ñuy def loolu, peut-être beneen camp bi moom moo ko mën a expliquer.
D'accord.
Mais ñoom duñ ca yegg.
Baax na.
Donc ñoom li ñuy joxe rek moom mooy angle bi lañ ñu jox. Angle bi bu dee nii la demee.
Waaw.
Boo ci tënkoo da ngay wax ni kon boog teguwut ci yoon.
D'accord.
Waaye bu fekkee ne déglu woon nañ beneen angle ba tamit, ñu wax ñu lu waral loolu.
D'accord.
Bu boobaa di nga mën a gën a mën a gam-gam lay ñaar yi.
D'accord.
Xool yow la fan la ci lan moo ci gën a yenu maanaa nga wax ci.
Ayca, kon mu mel ni heure ba jeex na, xam naa taw bee la teewoon tey. Suba ak jàmm kon incha allah ñu jox la rendez-vous.
Incha allah.